Ak ñun kon loolu mënuñu ko fay, ndax am na ay at ba ñu ñëw loolu egg ñu ci woon. Kon daal wax ci Chérif, vraiment li ñuy wax rek, ma ci profité rek benn témoignage bu gàtt, te ngeen baal ma. Sama papa Magay nii, xam nga nit da ngay ñëw ci vraiment man Yàlla moo ma indi ci njaboot ci dëkk naa Sénégal, xëy na xaw ma ci lu bari, mais Yàllaa ko dogal, dama ko nangu nag, wax dëgg Yàlla. Mais tamit dañ ma defal ay teranga yu bari bari. Moom mii xëy na day fàtte, mais bi mu ñëwee aux États-Unis fii, fekk ma nekk ak ay doomam, mu gis ne boobu sama soxna nekk, daf leen woo mu ñëw, mu leen du leen ngeen wax Njaay ne ko su fekkee ne dafa am ay problème pour soxnaam ñëw fii, man ma toppatol ko pour mu ñëw fii. Far ba mu koy far Yàlla def mbir yee sotti. Kon gis yéene bu rafet boobu moo amoon ci ñun, te bu ko neexoon mu ne kii fii rek laa ko xamee, xaw ma maag samay doom ni ñu mel, mais daf ko wax rek. Suñu baay Omar Sarr may ngeen di wax, xëy na man xamuma, mais man xam naa ko, parce que ñun fa ñu juddoo lañ fa yore woon, moo tax may wax tur ba moo ñu ko yore woon, mais daf ko yore loon yore bu du rek yore ko, mais dafa wane woon benn discipline, benn caractère, benn yar boo xam ne ñun ñu doon ay xale sax dañ naan wàcc CS daw dem lu ñu bëgg a dem terrain, bu ñu fa demee, bu ñu fa fekk Omar Sarr, ñu am lu ñuy jàng ci moom. Sëñ Cheikh Mbacke Laye nag dama xamee moom fii Chérif ñëwee isam mu yokk ci lu bari, gëm Yàlla, tawhiid, kenn leen Yàlla. Te itam li tax ma gën ko fonk, dama tëju ci ne Yàlla rek moo tax ma wax, ma toog ak Chérif. Chérif dama imam, ma ne ah, mu ne ma Cheikh Mbacke gërëm naa ko, Cheikh Mbacke gërëm naa ko, Cheikh Mbacke.